Waaw, beneen mbir bi nag mu am solo la, moo xam nit gis naa ne mat naa bàyyi xel, te mooy feebar bi amoon nii, corona bi am nii, dafa am lu ci juddoo loo xam ne moom la ñuy wax nazariyatul muamara. Nazariyatul muamara mooy li ñu tuddee théorie de complot. Maanaam jàpp ne lépp li xew ni ay pexe la yoo xam ne yow la ñuy bëgg a faagagal. Loolu daa am ñu ciy waxtaan ñoo xam ne moom dañ ko gëm, moom nga xam ne noonu la ñuy xalaate, moom jàpp ne li xew lépp ay pexe la yoo xam ne dañ leen di jugal, di leen waaj a faagagal. Loolu yi nag ñi ciy wax, damaa gis ne boo seetloo réew mi, buñ dee 170 yi, maanaam ñooñu moom seeni wax àgg na ci ñoom te gëm nañ ko itam. Maanaam daanaka ñëpp ko, ñu bari ci nit ñi dañ ko gëm. Toog ci jotaay te li ci ëpp ci jotaay bu gëmuñu loolu, nga xam ne corona bi dañ jàpp ne ay pexe la, moom amut. Ah, corona yi ci yooyu pexe tubaab yi la, ñoo ko bëgg kii. Loolu nag gis naa ne jëmmi théorie boobu yi, murit boo xam ne bëgg nga sag murit sell wala kuy wut Yàlla, ab jullit rek nag wax dëgg Yàlla boo xam ne yitteem mooy Yàlla, war naa moytu xeeti déggin yooyu noonu, ndax déggin yooyu day jur ci yow ñaaw njort, day mujj lépp ngay ñaaw njort. Te mbir yi bu xewee itam doo ko delloo ci Yàlla, day jàpp ne nit ñi ñoo ko def. Moo tax loolu jàngoro la, maanaam bu dul jàngoroy xol itam di jàngoroy xel, jàngoroy xel la moom. Théorie de complot lu yaatu la. Fi ne dañuy wax ne Amérique boo fa demee xaaju réew ma dañ ko gëm, maanaam tubaab yi moom da ci bari ñu ko gëm. Danañ am sax ay argument yoo xam ne mën nañ ko teg sa loxo, wax la ay misaal yoo xam ne yu leer nañu la. Bill Gates wax na fii nangam ak nangam, indil la kii bi tegal la ko. Waaye misaal yooyu ñoom lañ cay bëgg a dégge ak yañ koy bëgg a lëkkaleel mën naa bañ a ànd. Moo tax loolu nag man dama seetlu yaatu gum yaatu, dama toog sax ay mag ñoo xam ne ñoom seen mbir nekk, seen yoon nekkatul ci mbir yi yu bare bare, waaye loolu lañ gëm ne léegi hôpital daal boo fa demee moom buñ la piqûre rek yow da nga daal di faatu, wala dañ lay defal ab ji. Loolu nag lu mat a moytu la, déggin yooyu noonu ak gisin woowu noonu ngay gisee àdduna. Maanaam nit ki dafa war rafet njort ci lépp, waaw, dafa war rafet njort ci lépp. Maanaam nazariyatul muamara jafe-jafe bi mooy ki ko gëm ñetti mbir daanaka boo seetloo moom da koy gëm moom. Mooy day gëm ne maanaam suddu fa amul moom, maanaam hasard ni amul, lu xew rek ab plan la boo xam ni maanaam lu ñu waajal la, lu ay pexe la. Dëgg la, lu xew moom maanaam suddu fa amul moom, hasard amul, lu xew am na ko ko xewal, waaye ka ko xewal nag maanaam Yàlla la, maanaam fee wéradi yi yëpp Yàlla ko fi indi, xam nga. Maanaam ñaareel ba itam day gëm ne mbir yi itam ni nga koy gis, li ngay gis ci kaw nii bokkut ak li xew, am na yu nekk ci suuf. Mbir mu ne day jàpp ne am na lu nekk ci suufam, te loolu mën na cee bañ a am masalan tegtal bu leer bu wóor. Mbir yëpp it day jàpp ne dañoo jàppaloo, maanaam bu dara xewoon ci Touba, dara xew ci Darou Mouhty, day jàpp ne menn mbir mee ñenn nit ñi ñoo ko taxawee. Nga xam ne day lëkkale mbir yi yoo xam ne mën nañoo sax bañ a lëkkaloo. Loolu nag gis naa ne jàngoro xel la moom, feebaru xel la moom, dama Yàlla jégal. Maanaam ni ñuy waxee ci xol amradul qalbi, nga xam nit ki daa war a xeex jàngoro xolam yooyu, daa war a xeex itam shahawaati nafs, noonu la war a xeex itam jàngoro xel yi, maanaam yi nga xam ne da koy tee gëm Yàlla ngëm gu sell goo xam ne dara du ko rax. Sëriñ Tuubaa waxoon nañu bu yàgg ne laysa yakunu fi jamii al alamin muathirun fi atharin ma zal yaqin. Maanaam mbir bu xewee jëfandi lu dara fi ne boo toppee yii xew ni lu mel ne tey rajo yeeg WhatsApp yii nii, boo leen bu fekkee yow ci yooyu ngay tànqe say xibaar, dañuy mujj ñoom ñoo lay moom, ñoo lay xalaatal itam. Li ngay dégg ci ñoom ci ngay sukkandiku di xalaat, te loolu baaxul. Maanaam bu yàggee yow dootoo nekk sa bopp, keneen ngay doon, xalaat te ñeneen ci ngay dox. Lu mat a moytu la fi ne. Fi ne tey corona bi nii, xam nga sama classe gi xëy na nga xam ne mën nañoo bañ a déglu xibaar yu bari, waaye man ni ma gëmee nu yomb la, mooy damaa gis ne ni ma gëmee ne do feebar bi am na, damaa toog ay nit ci jamono yi ma gis ñoom jëmmi feebar bi ñoom jëpp ñu ne am nañu, am na moom corona ci moom jàpp ne amul moom. Waaye corona li ma tax ma jàpp ne am na mooy damaa gis docteur yi, docteur yi àdduna sépp buñ dee 100, 98 yi moom Gëm nañ ne am na. Xam nga loolu ijmaa lañ ko tuddee. Bu doon ci fiq fi ne tey fuqahaa yi juróom 98% fuqahaa yi buñ dajee ci dara, loolu moom kenn du ko sikk sàkk moom. Te fi ne maanaam kër docteur yi ci àdduna yëpp ci marché, benn docteur ngay gis mu génn fii di wax yeneen i wax, waaye kër docteur yi ci Sénégal, Mali, maanaam réew yi nga xam ne sax moom ñii dañoo jëm ne ñee jëm ne lu mel ne Amérique ak Iran masalan, ñoom ñëpp a commencé gëm seeni docteur, hôpital yëpp. Loolu ijmaa lañ ko tuddee. Ijmaa nag mbindeef yëpp mënuñoo maase daje ci mbir te loolu amul masalan diw fenn. Xam nga loolu xel nangu ko. Man du ma docteur, xam nga xel docteur xamul ci dara comme nun ñi, waaye tey boo amee ak wéradi ci docteur yi ngay dem, ñoom ñoo jàng mbir moom. Mboolem lii di docteur nag, ay junni junni docteur mënuñoo maase ci aw fen. Dëgg la, bu amee ba noppi nag politique mën na caa tàbbiwaat, ndax politique moom toujours lu ñëw rek politique dana ci tàbbi, muy lii muy leneen. Moom lu xew ñi yore nguur gi seen yitte mooy jëfandikoo ko ngir nit ñi gën leen a gën a ànd ak ñoom. Ñi nga xam ne yoruñu nguur gi te bëgg caa dem itam, seen yitte mooy loolee it maanaam fexe ba sikkal ko wala ñu jaaree ko foo xam dana tax nit ñi bañ nguur gi ba jox leen ko ñoom it. Waaye loolu beneen affaire de politique moom, beneen àdduna boo xam ne yow murid bi nga xam ne Yàlla la ñor, sa yoon mën naa bañ a nekk ci àdduna ci politique moo gën sax nag. Politique moom teg ko nële moom mooy li gën moom, ndax dalay fab bi moom. Maanaam te bari na ñuy dugg ci politique naa dañ koy defar te fekk dañuy dem far mbir ma yàq leen ci ñoom seen bopp, maanaam politique ba yàq leen. Wala politique moom maanaam teg ko nële moom moo gën. Waaye nag yi nga xam ne moom du affaire, du mbirum politique, ay wéradi yu xew yooyu jàpp ne am na, boo amee ba noppi nag daa am lu ci topp, mooy fekk sa bopp ci bañ ko kii. Moo tax jëmmi déggin woowu rek, te déggin woowu boo ko xasee am, jàngoro la juy màgg fi ne day mujj doo yem ci mbiri corona yi, yeneen yi ci des yëpp dangay gis ne daal mbir yi ñoom ñi ngi fexe mujj ñu ne la couleur sàngam boo gisee da nga am kooku ci la bokk. Boo gisee borom kër gu yor maanaam alal dara ci alal nga ne waa ji kat daa bokk ci franc-maçon yi. Nga xam ne day gëm ne am na groupe boo xam ne léeg ñu mën nañ leen tuddee franc-maçon, mën nañ leen tuddee ay ñeneen lu ne mën nañ leen ko tuddee, waaye day jàpp ne ñoom benn ñoom dañoo yeewu te ñoo gën a yeewu ñëpp, xel mu rëy lañ yor te duñ jeexal alal te umpalewuñ dara, te dañu yor technologie boo xam ne itam moo kawe, nga xam ne yow dañ lay jural ci yow sax ak ragal, yow nga xam ne da ngay tiit ci lépp, yow moom da nga jàpp ne yow moom dee nga ba noppi, yow moom waxtu ngay xaar rek moom, ndax gars yi ñoo la ëpp maanaam ëpp la. Xam nga loolu déggin woowu moo tax mu box mu ban. Waaw, moo tax déggin yooyu noonu lu mat a moytu la fi ne ci jamono ji, te dafa tasaaroo. Loolu moo tax ma ne naa ci taxaw ni ab diir. Waaw, dafa tasaaroo lool. Te man dama seetlu boo lu mel ne ci alquran masalan, boo gisee ñi koy gën a jëfandikoo mooy buur yi, mel ne Firawna. Firawna gis nga bi nga xamee ne saxara yi mooy ñi nga xam ne ñoo doon njabarkatam ya, ñëw nañ jàmmarloog Moussa, Moussa jommal leen ci la ko Yàlla jox ci ak nubuwa ci yatam woowee. Xam nga saxara yi ma njabarkat yi dañoo jébbalu tuub ànd ak Moussa. Waaye Firawna nam ko tiré mooy dana yéen ay da ngeen complot, inna hada la makrun makartumuhu fil madina. Maa lii complot la boo xam ni ay pexe la yoo xam ni da ngeen ko ràbb ci suuf, li tuxriju minha ahlaha. Du noonu la du nga maanaam nga xam ne maanaam jëmmi loolu buur yi fi ne tey boo demee ci réew yu bare bare nguur yi dañ koy jëfandikoo. Ku leen contre rek ñu ne ko yow daa am ñu lay jàppale wala ñeneen réew yoo xam ne ñoo nekk sa ginnaaw, bu ko dee jàppale tëj ci kaso bi. Moo tax loolu nag ab murit boo xam ne Yàlla rek ko ñor, murit xam nga Yàlla rek ko ñor, man lam yurid shay'an siwa mawdaahu idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani. Maanaam murid du nekk ci yooyu noonu, yooyu mbiri politiciens yi la ak ñiy wut àdduna ak ñu mel noonu. Murid moom yooyu yëpp da ko teg fee, lu xew nga xam ne Yàllaa ko xewal te rafet njort ci ñëpp, rawatina nag ab jullit. Ab jullit maanaam bul gaaw a ñaaw njort ci moom, bul gaaw a ñaaw njort ci moom. Soo amee yaqin ci ne jullit bii kat lii moo ko def te mu pexe la, lu bon la, firee ko ne xëy na daa juum, mën naa mu juum wala mu bañ ko yëg wala mu bañ ko xam wala mu bañ a xam wala mu umpule, yu dem yëpp mën na ci am. Ndax jullit xormaam daa rëy. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama mas naa di wër kaaba gi, ni ko Seydina Abdullah ibn Umar nettali neen di wër kaaba gi ba mu yàgg mu ne ko maa atyabaka wala maa atyabaki Kaaba gi lay waxal, ma atyabaki wa atyaba riixaki, ma a'zamaki wa a'zama xurmataki, walladi nafsu Muhammadin bi yadihi la xurmatul mumini a'zamu inda Allahi xurmatan minki maalihi wa damihi wa an yudanna bihi illa xayran. Yow day Kaaba gi néeg bu teey nga, néeg bu baax nga, néeg bu tedd nga, néeg bu màgg nga, sa xet gi sax dafa neex te tedd. Waaye giñ naa ci ki yor sama nos muy sun borom, dafa giñ ci Yàlla ne, giñ naa ci Yàlla ne xormay ab jullit day moo gën a màgg fa Yàlla. Dégg nga sa xorma, maanaam jullit moo gën a rëy fa Yàlla jëmmi Kaaba gi. Te gis nga Kaaba gi moom nga xam ne adduna sépp fa la ñuy jublu bu ñuy julli, dem di ko wër, màggal ko, di ko solal yére at ma, gis nga nañ ko fonke. Waaw, te loolu yonent bi wax ne ñaaw njort cib jullit moo gën a rëy fi ne, maanaam mabbu kaaba gi fi ne, xorma yi bam def ay móol xar ko, neen loolu xormay jullit moo gën a rëy fi ne, rey ab jullit fi ne moo gën a rëy loolu fi ne. Loolu maanaam baaxul daal. Moo tax loolu mu sëñ bi lu mat a xeexal, lu mat a génne, lu ko mooy nag dana doon gàllankoor ci yow, xijaab lay doon moom sa diggante ak sa borom. Loolu moom moo la ko wax moom. Moo tax Sëñ Tuubaa gis nga lii mu ne wa daawi kullan bi ittihaami nafsika, yow tuumaalal sa bopp rek, gisal say sikk, tem doy la sëkk nag lijjanti say sikki bopp. Waaw, mi ngoog. Maanaam leen it mën naa bàyyi xel mooy jëmmi complot moom mën naa am, maanaam am na ñuy defi pexe moom, loolu moom am na moom, maanaam kenn du weddi ne amul itam, maanaam am na ñuy defi pexe, waaye Yàlla dañoo wax lu leer sëñ bi, dañoo wax ne innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu, maanaam ñi ngi pexe waaye man it maa ngi fexe, wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirina, maanaam ñi ngi fexe waaye Yàlla itam daa nekk ci pexe boobu te du leen bàyyi seen sago. Fi ne ñoom bëgg nañ, bari na luñ bëgg mu am te loolu amul, bari na itam yoo xam duñ bëgg mu am te mi ngi am. Maanaam mën nañu feeñal seen yéene ci seeni wax ak yëf, waaye lépp luy xew moom maanaam ñoom maanaam mën nañu bañ am kàttanu mën koo jëmmal, mën nañoo dem ba bëgg koo jëmmal, Yàlla faagagal mbir moome. Gis nañ fi masalan ay réew yoo xam ne dañ leen bëgg a faagagal ay ati at duñ ci mën dara, lu mel ne Iran googu ma wax léegi ak Syrie gi ba ci Soudan nga xam ne ba muy doog a tàmbali état bee fa ne Sanusi yu ni kii maanaam ñi bokk waa ji Mahdawi yu ni la bañ fay door a taxawal. Xam nga ñoom juróom benn weer dañoo wax ne ci lañ koy daaneel moom. Gis nga Saddam Hussein diir bi ñu def ngir bëgg koo daaneel ñu ko daaneel. Gis nga masalan mbirum waa ji ñoom Ben Laden ñoom, maanaam bu fekkoon kattan gi ñu leen waxal am nañ ko, loolu ci fasaasi la ñuy faagagal ñoom ñëpp, waaye diir bu yàgg la ñuy am, duñ mën ci ñoom dara, duñ xam mi ngoog. Teewul nag am na nag ay pexe moom yu am, am na itam jumtukaay yu judd yoo xam ni maanaam sag dund yow lépp da ciy ne, te ña nga xam ne ñoo yilif jumtukaay yooyu mën nañ koo xam. Loolu it lu am la, mooy lu mel ne li ñuy wax zakaawul istinaa yi, mooy téléphone yu bees yeeg yii nii xew nii nga xam ne intelligence artificielle lañ ko tuddee, yaakaar naa zakaawul istinaa yi. Loolu moom lu xoromal téléphone bii nga yor fi ne daanaka li ngay def lépp ak li ngay wax lépp fi ne mën na koy jël, mën na koy xam. Ña yilif loolee nag nga yor nag serveur yu mag yi mën nañoo xam yow sa dund lépp moom, li ngay wax ak li ngay dox ak fi ne am na dina ci am ab ay yo mbokk mu ma àndaloon muy dox ginnaaw mu génn téléphone bi, maanaam wax ma jéego yi ñu dox ak ñaata centimètre la ñuy dox ak maanaam kilomètre bi ñu dox, wax ko sax ay bis gi fi ne li mu fi dox. Xam nga téléphone bi kon nga xam ne moom kii moom yemul ci téléphone kese moom, yow li nga def lépp mi ngi koy jël. Moo tax yii nii, waaye lii moom xaral lay yoo xam ne ay jumtukaay la yoo xam ne mën ngaa teqale ko moom. Loolu laa bëggoon a kii. Kon lu mel ne mbiru fe wéradi gi moom gis naa ne jàpp naa ne am na benn ñaari ba bu amee nag mbir la mu bàyyi ko ci suñu borom. Jullit ñi lenn rek lañu war a def mooy delluwaat ci Yàlla. Ba mu amee ba léegi nag dellu gi ci Yàlla moom dem man demewul noonu, ndax théorie complot bi moo ko yàq fi ne. Wax jàpp nañ ne lii ay pexe la tubaab yi nekk ci laboratoire yi ci lañ ko préparé, maanaam mujj yow daanaka Yàlla moom da nga koy fàtte sax ci mbir nangam nga nangam. Te suñu borom moom dañuy wax ci Alxuraan falawlaa is jaahum ba'sunaa tadarra'u, maa Yàlla li mu bëgg mooy ñu toroxlu fi kanamam tuub. Sikku ma ne jullit ñëpp buñ maase woon fi ne dellu ci Yàlla, jaar ko ci buntub Yàlla bi nag muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, faaw Yàlla jële ko fi, amul sikk. Buñ xeelu buñ xoo seetlu at yi bañ tàmbalee sikkal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak léegi li fi xew ci ay xeeti musiba, te mii moo ci gën raw, te mii fi ne Corona yi ne wax ni lu ko gën a rëy mën naa am fi ne, lu ko gën a rëy faw ko nga xam ne moom mën naa fàggal lépp, mën naa am ci bis bu ne. Moo tax leer rek la suñu borom bëgg ci noonu mooy wala qad axadnaahum bil adabi fama stakaanu li rabbihim, maanaam dañoo delluwul ci Yàlla, wa ma yatadarrauna, maanaam dellu gi ci Yàlla moom la Yàlla soxla ci noonu, te loolu defewuñ ko. Moo tax nag gis naa ne benn buntu rek moon ci mës a génn, moon ci mën a génn ci musiba yi ak musiba yi nga xam ne gisaguñ ko, muy dellu ci Yàlla, tuubal ko, jaar nag ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy buntu yërmaane bi. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a tabe te gën a baax te yërmaande kese, bu jullit ñëpp maase woon wéeru ci moom, day danañu sàkkul ci suñu borom mu tegg yi yëpp. Gis nañ Sayyidina Musa alayhi salaam, kenn ci ña ko gëmoon, ba mu sàkkoo ci moom xetal rek da ko xetali, fastaxaathahu alladi min shiatihi ala alladi min aduwihi fa wakazahu Musa fa qada alayhi. Maanaam Musa te Sayyidina Muhammad mooy ki gën a tabe ñoo ñëpp. Foofu li koy gàttal mel na ne maa ngi li koy gàttal mooy ñu xam ne adduna si lépp suñu borom da ko tëral ci nidaamu sababiya, mais suñu borom mënoon noonu wàcce rek téere rek fii alquran, waaye da ko jaare ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah sax jox ko ko direct, da ko jaar ci Jibril alayhi salaam, mu ñëw jox ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maanaam loolu mooy wasaayid mënta am. Waaye ñaari mbir yi daal laa doon wax rek, mooy jëmmi wéradi gi xew ni ñoo xam ne Yàllaa koy indi benn, ñu dellu ci Yàlla. Sabab yi nag danañ koy def, waaye bañ a àgg ci di ñaaw njort ci jaami Yàlla yi, wala di dugg ci yeneen i xalaat yoo xam ne day yàq sa pas-pas ak sa diine ak sa ngëm. Ndax ngëm moom mooy capitalu jullit bi. Saa yu xajamee rek yow ñàkk nga sa adduna moom ci moom, te adduna moom ab jaaruwaay ab liggéeyukaay la itam. Yal na Yàlla defal tawfeex nag, dara bañ a yàq suñuy pas-pas. Daraja Sëriñ Tuubaa.